Jërë ngeen jëf. Macky Sall mu ngëb ab kurpañam ba mu dëgër, mu sox jëmale kaw. Photo boobee la L'Observateur xëye, boole ceekit bindal ñu ci xët bu njëkk: un point c'est tout. Li ci journal bi jublu mooy xibaar ñu li tukkee ci résultat provisoire yi Commission nationale recensement des votes joxe démb. Li résultat yi wax te ñu nangoo ko ci làmm ñu juge Demba Kandji moo di candidat bu Benno Bokk Yaakaar di Macky Sall gagné na élection yi ci premier tour bi ak lu toll ci 58,27 %. Idrissa Seck topp ci moom ak 20,50 %, Ousmane Sonko topp ci ak 15,67 %, El Hadji Issa Sall am 4,07 %, Maître Madické Niang moom ñëw toj fi rajax ak 1,48 %. Vox Populi nañu Macky Sall fa gën a gaañi ab kurpañ ba ñu kaw di tartari, faluwaat na ci premier tour bi ak 58,27 %. Ñi fare ci ak langam di waa Benno Bokk Yaakaar ñoo ngi ndamu ak di kañu. Ñi fare ci opposition bi ñoom boole yaakaar ju tas ak xol bu jeex. Direct Info nañu wax ji jeex na, président Macky Sall faluwaat na, ndax ñi woote ci réew mi keroog dimanche, 100 boo ci jël 58 yu tegas lëf, maanaam 58,27 % moom la ñu àndal. Libération mel ne ku naan ñu ku mer ci lii kalaame jël Yàlla. Loolee la askan wi dogal, mooy seen tànneef, le choix du peuple. Journal bi di ñu wax ak di ñu jàngatal fi askanu Sénégal joggi ba falaat Macky Sall. Soleil national nañu Macky Sall gagné na élection présidentielle yi ci premier tour bi ak 58,27 %. Candidat yi fara ci opposition bi mu di Idrissa Seck, Ousmane Sonko, Maître Madické Niang ak professeur Issa Sall, bi ñu joxe résultat provisoire yi, def nañu ab communiqué, mu di communiqué boo xam ne Idrissa Seck moo ko doon jàngal. Li ñu ci wax moo di ànduñu ci résultat yu Commission nationale recensement des votes joxe, waaye duñu dem fenn di ko fa jooyee, duñu def benn recours ca Conseil constitutionnel. Rewmi Quotidien nañu Macky Sall déggaat na monsieur le président ak 58,27 %. Mu di ndam lool ñi mu doon xëccool ànduñu ci, donte sax nee nañu duñu dem fenn naan ñoo ngi def ay recours. Babacar Thioye ba ne ci journal bi nay leer, Macky Sall dañu ko tabb waaye kenn falu ko, proclamé mais pas élu. Aminata Touré ne ko ca wet ga: wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw. Max bi jeex na, président Macky Sall am na ndam lu kenn dul lam-lamee. Le Quotidien nañu 58,27 % le résultat yi joxe ndeegum moo waral journal bi bind ci xëtam mu njëkk: Sall au cœur. Macky Sall daaneel na ba daaneel record Abdoulaye Wade bi woon 2007, ndax 2007 bi góor gi di gagné ci premier tour 55,90 la gagné woon. Macky Sall moom ñëw ak 58,27 %. Journal Les Échos nañu Macky Sall borom bàcc bàcc na gaay yi ba faluwaat. Yeneen candidat yi ne ñoom ànduñu ci résultat yi ak ni mu tëddee. Yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal it ne ba résultat yi waddee, am na ay manifesté yu am ci réew mi, fu ci mel ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, ca Kees ak ci Ziguinchor. Gaaña doon nañ fa yëngal. Am na sax ñaari nit yu ñu teg loxo ci Ziguinchor. Source a nañu Macky Sall borom wàccaaca fexe na ba teg loxo ci 40 département ci réew mi, juróomi département ñoo ko rëcc. Loolee moo ko may mu gañe wote yi ak 58,27 %. Macky Sall ak muñ bi, loxo ba mu ngëb ko nàkkub kurpañ, mel ne ko naan affaire bi man la. Photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Source A. Yéenekaay bi bind ca: Macky sànnil karawaas, am nga ndam. Bougane Gueye Dany borom gëm sa bopp, journal Libération nañu bi résultat yi génne mu cee joxe xalaatam di wax na mu ko gisee, dane bu département yi ci réew mi yëpp defoon ne département bu Mbacké ak bu Ziguinchor, kon mbir yi du demee nii. Waaye ginnaaw dañoo tànn dund ci toroxtaange ngir yeneen 5 at, nañu leen bàyyeek ki ñu tànn, lu ñu ci góobee gar ko. L'Observateur nañu mu des nag léegi coowal caution bi, ndax candidat yi bu weesoo mbirum parrainage yi, ku ci nekk ci ñoom dangaa joxe woon caution bu 30 million. Loi bi nag dane bépp candidat boo xam ne am nga lu mat 5 % ci élection yi, danañu la rembourser sa caution. L'Observateur nañu kon Macky Sall danañ ko rembourser caution ndax ëppal na 5 %, Idrissa Seck danañ ko rembourser caution ndax ëppal na 5 %, Ousmane Sonko danañ ko rembourser caution ndax ëppal na 5 %. Waaye professeur Issa Sall mi am 4,07 % ak maître Madické Niang mi ci 1,48 % yi, boye boo caution ya ñu joxe woon ñu far ko def addiye ci réew mi, ndax L'Observateur nee na.